Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dalal ñëpp ñu teew, di leen masawu, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiix ba lii ñu sumb, Yàlla may ñu si ndam, Yàlla may si ndamu lislaam, Yàlla may si ndam waa Sénégal. Dafa mel ni dañ maa sant ma def benn waxtaan ci benn analyse un peu de la situation mondiale. Ndax c'est vrai que jamono fi mu toll, sooy gëstu wala ngay jàngat benn dëkk ba pare bàyyi mboolee bi dëkk àdduna bi te fekk ñëpp ngi connecté wu, di nga xaw a laaj ci sa analyse. Fi may bëgg aborder thème bi muy mbon. Mbon, dama jàpp ni dafa nekk benn entreprise mondiale instant yi bu ñuy doxal ci àdduna bi yépp. Dëkk bu nekk nag ñiy respecté doxalinam, di respecté histoire am, di respecté ay sensibilité am pour mën a am ndam ci dëkk boobu. Suñu Boroom subhaanahu wa taala jàngal nañu ci Alquran que ñaari xisbu rek ñoo fi nekk: xisbullahi ñoo fi nekk ak xisbu seytaan. Ñaar ñii nag, depuis jamono yonent Yàlla Aadama alayhi salaam, depuis ba Aadama nekkee biir janna, ñaari groupe yi ñu ngi laalante, ñu ngi jaamarloo, kenn ku nekk di bëgg am ndam ci kaw keneen ki. Su may xool aujourd'hui le système mondial, damay bëgg aborder lu ñuy wax le nouvel ordre mondial et que mu ngi imposé wu à nous, ñu xam ko.
Yaay ji nga xam ne bi doomam Tolloo ci 4 ak 5 at la koy wax ne
bàyyi xel la. Dafa am ñeent booloo gis ni ñoom seen booloo war nañ mën a not àdduna bi. Ñi si njëkk mooy franc-maçon yi. Seydi Maxtaar wax na ko léegi, franc-maçon yi dañoo am idée de domination ak de reconstruction du monde. Ñoom bañ na ko sax, dañoo tuddee seen bopp ay maçon, neen dañuy tabax. Dañoo jàpp ni kon war nañu tabaxaat tabaxin bi nga xam ne dañ ciy dindi lépp luy gis-gisu Yàlla, ndax gis nañ ñoom Yàlla warul tabax. Seen gëstukat yu mag yi dañoo jàng ñoom ne Yàlla ba mu sàqee Aadama alayhi salaam ba li fa xew-xew, Alxuraan nettali nañu ko ci nu mu dàqee Iblis, ne ko génnal fii, Iblis ñaan ko ngànt, ñaan ko délai. Ñoom dañoo gis ni Yàlla àdduna bi Iblis la ko Yàlla jox. Daf ko dàqoon àjjana, ndax Aadama moomam àjjana, waaye Iblis moomam àdduna. Et que ñoom seen jàngat, àdduna bii kon benn kilifa rek la war a am, mooy Lucifer bi nga xam moom la ñu dàqoon àjjana, ne ko foofu du sa place. Ci loolu nag la ñu sukkandiku ñoom, gis ni kon Lucifer bëgg-bëggam te mooy ki yenu leer yi, moom la ñu war a doxal ci kaw suuf, quitte à combattre toute forme de religion. Lii kon lu ñu war a bàyyi xel la ci suñu ay données. Yeneen kuréel yu bokk loolu, dégg ngeen jamono bii féministes yi, dégg ngeen libertariens yi, mooy ñuy wax les libres penseurs. Lu tax ma leen di tudd? Dafa am entreprise bu am ci àdduna bi ci soppi l'islam. Dama koy wax démb rek ak Sidi Ababacar, am na mbooloo bu nekk France, te mbooloo boobu muy commencé yaatu ci àdduna bi. Ñu ngi tuddee seen bopp la Ligue des musulmans démocratiques. Lu tax ligue bi am solo? Ndax ils sont dans 43 pays musulmans ci àdduna bi. Lu tax mu am solo? Ñoom dañoo gis ni Alquran méngootul ak jamono. Nee ni Alquran dafa am ay aaya yu warontoo ak la parité, ndax am na ay aaya yi nga xam ne dafay, surtout en matière de droit successoral, dafay naan góor dafa war a am ñaar, jigéen dafa war a am benn. Neen loolu méngoowul ak parité, dañ ko war a soppi. Ñaareelu xeetu aaya, dañoo gis ne am na ay aaya yi nga xam ne aaya yooyu dafay woo ci mbañ lu ñuy wax les sémites, am dafay woo jullit yi ñu jaamarloo ak yahut yi. Dafa am discours bu xaw a dëgër bu muy am ci noonu Yàlla yi. Ñu gis ni aaya yooyu entrave la à la paix mondiale. Dañoo gis ni aaya yooyu ko dañu ko war a dindi. Donc ñoom seen recensement, gis nañ lu ëpp 250 versets du Coran yoo xam ne dañu ko war a effacer, ak yeneen 100 et quelques versets du Coran yoo xam ne dañu ko war a réécrire, ndax méngootul ak le 21e siècle. Ñii dañoo am kuréel yu fort, bëri ay imam yu ci bokk dans le monde entier nag. Maanaam ligue la, ligue boobu elle a une vocation mondiale. Yemul si ñoom, Mu am beneen kuréel bi nga xam ne kuréel boobu ay yahut ñoo ko taxawal. Soo demee fële ci France, ku ñuy wax BHL, muy Bernard Henri Lévy, yahut la, dafa taxawal kuréel bi nga xam ne ne na il faut ñu rendre humain le Coran. Ñoom 2020 ñu fas yéene génnee seen premier Coran yi ñu pare. Ñoom 2020 ne nañ commencé wasaare seen ay alxuraan, nañ ko commencé joxe sous fichier numérique, ba d'ici quelques années képp ku ubbi alxuraan di nga gis message bi nga xam ne lépp luy violence, lépp luy mettit, lépp luy xeex doo ko ci gis. Donc lii, ce sont des menaces yi nga xam ne ñu ngi peser ci kaw jullit yi, et menaces yi dafa sérieux à telle enseigne que jullit yi war nañ ci am jàngat ba pare jëm si andi ay solution. Bu ñu delloo xool, fa am benn jàngkat bu ñuy wax Samuel Huntington. Xam naa professeur Ndiaye moom dina ko xam bu baax. Donc dafa bind téere tuddee ko The Clash of Civilization, tuddee téere bi Le choc des civilisations. Ginnaaw ba ñu génnee Deuxième Guerre mondiale, mu gis ci civilisation yi laa budda foog ñu jaamarloo, foog ñu laalante te foog ñu dóorante. Mu identifié woon nag huit civilisations ci àdduna bi. Civilisation chinoise, dafa jàpp ne civilisation bu autonome la, civilisation japonaise, civilisation indienne, waaye fa tuddaale civilisation musulmane. Mu ne civilisation yi yëpp dañoo am vocation dominer le monde et que kenn kese moo ci mën a am ndam. Donc suñu xoolee kon lecture boobu nga xam ne sur lecture de combat bu ñu inscrire le monde ci lecture de combat boobu, islam nekk au centre de ce combat là. Ndax tam bu ñu fàtte ni ordre mondial bi am instant yi, àdduna bi mu tëddoo, lii doxal àdduna mbirum po la. Damay joxe misaal rek ne xoolal jamono bi àdduna bi ñu ñuy woowee milliardaire, 80% milliardaires yi seen milliards ñu ko jëlee soit ci woy, soit ci sport, maanaam ay footballeur lañu, ay basketteur, ay chanteur. Ñii ñooy milliardaire u jamono ji, ñii ñooy staru àdduna. C'est-à-dire que fo moo nekk aujourd'hui au devant du monde. Léegi nag système bi moon wax léegi muy le nouvel ordre mondial, dafa am ñeenti ponk yi nga xam ne sañ ko laxas. Bi si jiitu te moo ci ëpp solo jamono bi mooy l'industrie pharmaceutique, mooy ñiy jaay garab yi. Maanaam feebar yu gën a bëri sax ñoom ñoo ko créé. Maanaam feebar yu bëri mu ngi am jamono bi, feebar yooyu du ay feebar en réalité, dañ ko créé biir laboratoire di ko sotti population yi ci ndox yi ak ci lekk yi, ba pare wëlbatiku ñëw di ko faj. Lii mooy la réalité aujourd'hui de surmédicamentation sax bi nga xam ne hôpital yëpp dañu koy def te xamuñu lu tax ñu koy def. Aujourd'hui, dans tous les hôpitaux, dafa am benn protocole bi nga xam ne médecin bi ku ñëw ak feebar, lii la lay jox ci garab. Maanaam dañ lay surmédicamenté. Li lay jox ci garab moom xam na ne yow sax soxlawoo garab yooyu, soxlawoo loolu yëpp ci garab, waaye ñiy defar garab yi dañuy fay médecin yi. Lii c'est une réalité te bëgguñu malade bi dee, dañ ko bëgg saxal mu dund pour continuer jël garab. Donc à côté de l'industrie pharmaceutique, l'industrie d'armement, industrie bu am doole la ci àdduna bi, mooy ñuy defar gànnaay yi. Gis ngeen ni jamono bi l'économie de guerre moo ëpp solo ci àdduna bi. Maanaam da ngay songu dëkk ne da ngay xeex terrorisme. Boo xeexee terrorisme bi, da ngay andi sa ay armes, utiliser ko fa, facturer ko dëkk bi nga ñëw libéré. Soo libéré dëkk ba pare, facturer ko li nga fa def ci ay armes ak li nga fa fay sa ay soldats. Loolu daf la koy fay moom en ressource bi mu am ci dëkkam. Ba pare sa ay entreprise am priorité pour ñëw tabaxaat dëkk boobu. Donc dans l'économie de guerre aujourd'hui, dëkk bu ci engagé wu dafay gagner quatre fois: day jaayee armam, day utiliser ay militaires am, dafay fayeeku en ressources naturelles stratégiques, te dafay yor tout le marché de la reconstruction, c'est-à-dire que ñu war a tabaxaat dëkk bi, moom moo yor marché boobu. Donc lii Occident mu ngi koy doxal jëmale ko ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkk yu ndóol yi, te dëkk yu ndóol yi ci ëpp ay dëkku jullit lañu, te ñun dëkk yu ci ñuul yi ci dëkk yu ndóol yi lañu bokk. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. La haute finance benn ponk la ci nouvel ordre mondial boobu, mooy ñetteelu tànkam te moo ci ëpp solo, muy mbiru lebalante bi ak lebale xaalis bi. Riba, système bi yëpp système mu riba la. Te jamono bii li ma jaaxal, ay jullit ñoo ko cautionné, jullit ñoo cautionné système mu riba bi nga xam ne moo am. Damay wax barki démb ak sama benn xarit rek, ma ne ko, mu ne ma Yor compte bancaire, bàyyi fa xaalis, denc ko fa, ñu lay rémunérer, yow si ñuy riba nga bokk, ndax boo fa bàyyi woon sa xaalis, duñ ko mën a jël pour lebal ko keneen. Donc te pourtant ay jullit ñooy jéem a layal yi ba pare bañ ci andi atte yu war maanaam par rapport ak l'islam. Donc ñu gis ni kon ñii may tudd yëpp muy acteur nouvel ordre mondial yi, acteur la ñi nga xam ne seen objectif lu leer la, maanaam dëgg ak caaxaan mënuñu nekkandoo sans kenn duma keneen ki. Ala kulli xaal, foog caaxaan duma dëgg rek wala dëgg not caaxaan, ñu taxawal dëgg te Yàlla tax. Lii moo waral may wax sànq ne sooy xool l'islam ni ñu koy agressé ci àdduna bi, te xetu mbon yi yëpp ñi ko planifié benn ñenn kese la, mooy franc-maçon yi. Ñoo planifié l'homosexualité dans le cadre de la libre orientation sexuelle, dans le cadre de la disposition de son corps. Yëpp ñoom seen ay politique la. Ñu ngi jamono bi ñu ngi promouvoir homosexualité. Lu tax ñu koy promouvoir? Doomu aadama yi ñoo commencé bëri, te ñoom dafa am seen gëstukat bu ñuy wax Malthus, économiste la, gëstukat la. Gisoon ni doomu aadama yi suñu ëppee yenn ëpp yi, maanaam lekk yi ci kaw suuf du doyati pour yor doomu aadama yi. Il faut kon ñu am plan de réduction de la population mondiale. Lii franc-maçon yi ñoo ko wax ci jamono bii. Naka la ñuy limiter la population mondiale? Il faut ñu encourager homosexualité, ndax bu góor ak góor di sëy wala jigéen jigéen di sëy, jur du mën a am. Il faut ñu yombal césarienne, di xotti biiru jigéen ñi pour ñu mën a bañ a am doom yu bëri. Il faut ñu wàññi le système immunitaire doomu aadama yi ba duñu mën a jaamarloog feebar yi, comme ça seen espérance de vie dina mën a wàññeeku. Il faut créer des guerres et des maladies pour mën a gàllankoor l'évolution naturelle des humains sur la terre. Lii plan la, plan mondial la bi nga xam ne ñu ngi koy jéem a ut ay antenne dëkk bu nekk pour mën koo doxal. Donc franc-maçon yooyu nag nga xam ne ñoo am plan boobu, l'islam mooy seen premier défi, ndax fàggaagal nañu christianisme te judaïsme dérangé wu leen, ndax ci plan bi la bokk. Donc islam mooy diine buy déranger jamono bi, ñi xam ko ak ñu ñàkk ko xam. Bu yeboo nag jullit yi jël si conscience, xam ni on va nous attaquer de l'intérieur comme de l'extérieur. Maa ngi naan de l'intérieur. Soo demee France, am na ay conseils islamiques yi nga xam ne loge franc-maçon yi ñoo ko moom, ay loge franc-maçon ñoo ko moom. Boo demee ba ci mosquée de Paris, biir mosquée de Paris, mosquée de Paris si ñu ko tabax du jullit yaa ko tabax, benn juif ak benn franc-maçon ñoo ko xeex au niveau du Sénat ak au niveau de la commune de Paris pour am terrain bi en subvention naturelle ak pour am un budget de l'État français de 500 000 francs français pour tabax ko. Donc benn yahut moo ko xeex. Ku dugg biir mosquée de Paris, ku fa mës a dem, su fa duggee dina xam ni mosquée bi y a des symboles maçonniques yu nekk dans la mosquée. Donc lii agression interne la au niveau de l'islam. Du yem foofu, am nañu léegi ay juma biir France yoo xam ne ki koy jiite homosexuel la, imam bu siiw la, mu ngi tudd imam Ludovic Mohamed Ludovic Zaid. Bind na téere ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon ci jamono bii dina sëy, dina marier ay góor jigéen. Yemu ci, jël na ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bëri, mu lim leen ci biir téereem ne ñooñu ay góor jigéen la ñu woon, te yonent bi xamoon na ko. Tuddee ko le Coran et la chair, maanaam alquran ak ndawal. Nga gis ni imam boobu dafa jiite benn mosquée bu mag bi nga xam ne tuddee na ko mosquée inclusive, bi nga xam ne pour c'est les LGBT, c'est pour les lesbiennes, les bisexuels, les gays ak les transgenres. C'est pas le premier. Ku ñuy wax Kahina Bahloul, jigéen la, benn métisse tunisienne la, ubbi na une mosquée inclusive en France bi nga xam ne góor ak jigéen dañu war a taxawandoo ci benn même sàppe, et que jigéen soxlawul muy muuru pour julli, ndax muuru bokkul ci l'islam. Donc xeetu agression yi nga xam ne ci biir l'islam la, dañoo ut ay agents yu leen koy doxalal, di jéem a sappe diine l'islam, di ko jéem a tuutil. Sëñ Maxtaar mu may wax ci temps bi, may la ma daaleel ci lenn rek. Ji nga fan yi ñu weesu, ñu ngi doon wax waxu homosexualité au Sénégal. Drapeau bi, dama ragal Sénégal ñu ko xamul woon sax léegi mujjee ñu ko xam. Drapeau bi muy drapeau bu homosexuels yi tànnal seen bopp, muy le drapeau de la communauté LGBTIA. Drapeau bi six couleurs la. Gis ngeen ni rouge a nekk ci kawam, orange topp ci, jaune, vert, bleu ak mauve. Li tax fan yi ñu jugoon ci drapeau bi, artiste boobu ñuy wax Wally Seck dafa sol drapeau bi di def concert Sénégal.
Daf ko sol, fësal ko ci bés bi nga xam ne jamono yooyu en Europe ñu ngi doon wax waxu homosexuels yi ak seen ay défilé yu ñuy wax gay pride. Drapeau bi la sol. Gis nañu ñëpp ñu ko ndokkeel ci àdduna bi, ci ay homosexuels yu nekk France ak yu nekk fii sax Sénégal. Gis ngeen lii, homosexuels yuy doxantu seen gay pride, ñoom ñooy yor drapeau bi di ko màggal, ndax neen mooy seen signe. Képp ku ànd ak ñoom, moom nga war a yor, da nga ko war a fësal ci ay brassard, ci ay mbaxane, ci ay t-shirt, ci ay jean. Ñëpp ko war a wane, fësal ko, parce que dañoo war a imposer doomu aadama yi seen existence, parce que ñoom dañoo bëgg sëy seen biir, dañoo bëgg dëkk àdduna bi yëpp ñu am fa seen ay àq ak seen ay yelleef. Maanaam dans 72 pays dans le monde, l'homosexualité est toujours punie. Alhamdulilah, Sénégal ci la bokk, te Sénégal du ci génn illaa yawm qiyaam. Lii ndokkel la bu communauté LGBT yi di ndokkelee Wally Seck ci travers ci Twitter, di ko jaajëfal, di ko béggee ci fit bu mu am, malgré que ñu ngi koy saaga di ko xas, ci fësal seen ay couleur, imposé ko Sénégal yi, ànd ak ñoom, défilé ndoo ak ñoom seen ay bëgg-bëgg. Lu tax ma tudd drapeau bi? Dafa am alxuraan bu ñu jël defar ko ci drapeau bi, tuddee alxuraan bi le noble Coran arc-en-ciel. Drapeau exact bu góor jigéen lañ ci def. Ci biir alxuraan bi, dama nekk di foo sama mbokk aadama moo ma ko jox pour ma gëstu ko. Imaam Diop won ko mbooloo bi. May foo di xool ne xaama jël yenn aayaat yi nga xam ne dafay wax ci asxaabu Lóot, ci suratu Araf aaya 80 ba 84, suratu Huud, surat yu yëpp ma koy jël benn par benn di xool aaya yooyu. Nas bi ci lugatul arabiya laaluñu ko, waaye traduction française bi soppi nañ ko. Maanaam le sens dafa dellu ci jàngale boobu Ludovic waxoon ne góor jigéen araamul ci islam. Et il défend que Sodome ak Gomorrhe bu alxuraan tudd te Bible tudd ko, Yàlla alagu leen ndax dañoo nekk ay góor jigéen, waaye fen alag parce que ñu doon violer ay gan. Lii mooy position wu imam Ludovic Zaïk ak yeneen aïma yi nga xam ne dañoo bokk ci kuréelam. Lii lu grave la, lu grave la ñuy attaquer l'islam dans ses symboles. Ndax bu ñu fàtte ni islam, mun naa wax ni ñett kese mooy l'islam. Ñett yi mooy pilier l'islam. Bi si njëkk mooy alquran. Alquran bu ñu ko commencé attaquer, di am projet effacer yenn aaya, projet changer yenn aaya, projet réécrire le Coran, projet infiltrer le sens du Coran, mais ko kon commencé nañu yàq alquran. Te projet boobu yemuñ ci, ñu ngi attaqué wala daara yi pour bañ nit yi mokkal alquran. Projet bu àndandoo la. Ñu jóge si alquran, attaqué yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko dugal dans le programme de banalisation. Bëgg nañ théâtre, caricature, film yëpp dañ commencé di jouer ay film fii ba 2100, parce que ñoom si 100 ans la ñuy xeex. Noonu la ñu defoon église bi. Fii ba 100 ans dañu liggéey si bëgg xotti xorma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko caricaturer, di ko fontoo ak di ko tuutil ba jullit yi duñ ko nawati. Waaye ñetteel ba mooy jullit yi, il faut ñu amuser leen, foowee leen ba duñu talati seen diine, duñu talati seen islam. Islam dafa mel ni maa ngi si waxtu bi, maa ngi tuub di jégalu ci xaw a guddal bi. Yàlla defal tawfiix.